Ngi sant borom bi subhanahu wa taala, borom bi nga xam ne lu mu def rek am na njëriñ, lu mu def rek am na xereñ bu ci ne, am na lañ cay déggee, manees na caa jubee, manees na caa xamee nañu waroon a mel ak lañu waroon a def. Kon borom boobu ñu ngi koy sant, di làqu ci moom, di ko ñaan ak njéggal ak ndëgër laay. Ñuy seede ne moo yeyoo ñu jaamu ko, ki mu yónni itam moo yeyoo ñu roy ko, déglu ko. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di dénk ragal Yàlla ak settantal lépp lu borom bi subhanahu wa taala amal mu soob ko. Bokk na ca loola jàngoro bii ñuy dund, feebar bii nga xam ne ñépp a ngi koy dund, ñii gis ko, ñii mos ko. Mu nekk mbir yoo xam ne ku seet settantal da nga xam ne lu borom bi def rek am na njariñ. Kon nañu seet settantal feebar bii, yan leçon lañ ci mën a tiire yoo xam ne dinañ gis ne ba feebar bi ñëwee lañu ko yittewoo. Kon feebar bii moo xam feebar la rek ci feebar yi nga xam ne day soob borom bi subhanahu wa taala rek am lu mu indi, wala feebar la boo xam ne loxo doomu aadama mu ngi ci biir, càgganteeg doomu aadama wala yéeneem bu bon, lu ci mun a ne daa ànd ak coobare borom bi subhanahu wa taala, kattanuk borom bi subhanahu wa taala ak la mu bëgg mu am ba mu am. Kon kuy gendeeku dina am mbir yu muy war a jàpp ngir nag mu atte boppam, seet lii am ngir moom mu deferu. La koy defar nag day daw làqu ci borom bi subhanahu wa taala, nga xam ne moo noot lépp, moo man lépp, te xam na lépp, te lu ko neex dong ngay am. Kon bu bàyyee xel loolu la koy yóbbee. Kon bokk na ci li virus bi indi, ñu man koo nemmeeku, seet ko. Benn, tiital na ñépp ñi nga xam ne seen xam-xam daa màcc ci faj. Faj te xam-xam la boo xam ne du xam-xamu caaxaan, ndaxte gis ngeen Imam Shafii mu ne xam-xam ñaar la: al ilmu ilmaan, ilmu lfiqhi lil adyaan wa ilmu tibbi lil abdaan. Xam-xam bu jëm ci nu ñuy jaamoo Yàlla ak xam-xam bu jëm ci nu ñuy fajee doomu aadama. Kon boroom xam-xam yi tiit nañu, jaaxle nañu ci lii, ndaxte amaluñu ko tafsir, munaguñ ko firi, amaluñu ko lu koy fanq. Kon ñoom tiit nañu. Les responsables, muy président yeeg yeneen ñi nga xam ne jàppoon nañ ne ñoom ñooy ay responsable, seen kaddu la ñuy déglu, jaaxle nañu, tiit nañu. Li leen jaaxal mooy bët mënu koo gis. Kon xuliqal insaanu daifa. Kon doomu adama ana gàngoor ga, ana sañ-sañ ba ak man-man ba, ana gisin ya, ana féttéerlu ya, yooyu yëpp tey nërmelu ci kanam virus bi. Ñoom ñëpp tiit nañu, jaaxle nañu, ku nekk làqu nañu, làq na njabootam. Kon loolu benn jeexit la boo xam ne fooguñu woon mun naa amee noona. Ñaareel bi, xëlëm na, maanaam ba léegi jaaxal na ña nga xam ne ñoom ñoo yore woon fa ñuy defee test yi. Ku nekk deret ban nga yore, lan moo nekk ci sa deret, yow ban groupe nga bokk. Ñooñu ñëpp ëlëm na leen, delloo nañu seen loxo ci seen gémmiñ, parce que virus bi jaaxal na leen, jaaxal na leen naka la demee. Kon ñooñu bu fekkee ne ñoom ñooy jaaxle, kon waxuñu keneen ki melul noonu. Ñetteel bi, feebar bii yemale na, dafa yemale. Moom xamul kii borom barke la, Xamul kii nii la demee, xamul kii borom kattan la, xamul kii du borom kattan, xamul kii baadoolo la, xamul kii buur la. Ñëpp la yemale, ñëpp ñëpp. Bu doon ci baadoolo la jëm, buur yi taxaw féete na munul yegg si ci ñun. Mais laa, ñoom ñëpp la visé. Kon yemale na. Kon loolu nit ki na ci daal di bàyyi xel, xam ne naw bani Adam, xam ne virus bi li mu visé mooy bani Adam, mooy doomu Adam, loo mën a am, noo mën a mel. Kon yow ki wax ne am nga, ndeke doomu Adama nga. Yow ki ñu ne amoo, doomu Adama nga. Yow ki barile, yow ki néewle, doomu Adama ngi. Loolu la ñu borom bi leeralaloon, buñ ko nangu woon. Ah, wal arda wadaaha lil anam, suuf si ñëpp a ci yem, ñëpp a ko moom. Kon virus bi ñëw na ne leen alerte, yéen ñëpp a yem. Ñeenteel bi, virus bi xatt na barrage ñi nga xam ne defoon nañu barrage yoo xam ne jàpp nañ ne ñoom ñu ngi ci sécurité. Mu ne virus bi ñëw na xatt na ko. Laa yuqatilunakum illa fi quran muhassana aw min warai judur. Mu ne gaa yi defoon nañu ay barrage yoo xam ne balaa ñuy xeex ak yow rek defal barrage, làqu ca gannaaw, wala am lu ñu teg seen kanam mu làq leen. Ah, virus bi ñëw xatt loolu yëpp, fekk leen foofu, faagagal leen, toroxal leen. Ñépp ñi jàppoon ne seen réseau médecine, subhanallah, ba ku tawat rek xelaat fa, jàpp ne bu fa demul rek wóoluwuma, man wóoluwuma les médecins sénégalais, il faut ñu évacuer ko, am fuñ ko yóbbu, am fuñ ko jëmale. Ñoo ñëpp nërmelu nañu ñëpp. Virus bi war na leen ne attention. Kon loolu nit ki na ci dal di bàyyi xel, bul naagu, bul naagu. Juróomeel bi, virus bi ñëw na, néeg yanu doon jaamoo Yàlla ñu tëj ko. Moo xam nag jaamu Yàlla bu Yàlla digle la wala jaamu Yàlla bu Yàlla diglewul, ndax lépp la tëj. Tëj na jàkka yi, tëj na temple yi, tëj na église yi, kon kullu shay. Kon den moom xoolul diine, visé wul diine, moom doomu adama la visé. Parce que doomu adama nga yaa ngi ci islam, yaa ngi ca jàkka ja mu fekk la fa. Doomu aadama nga yaa ngi ca église ba mu fekk la fa. Doomu aadama nga yaa ngi ca temple ba mu fekk la fa. Doomu aadama nga yaa ngi sukk ci xërëm bi mu fekk la fa. Doomu aadama, doomu aadama. Kon virus bi nit ki da ci war a bàyyi xel, xam ne doomu aadama, doomu aadama, nit ki bàyyi ci xel. Kenn mosul foog ne lii mën na ne, te moom def na ko, amul benn, amul coow, amul yuux, amul dara, ñëpp a bokk nangu ko, donte neexu la, mais fooy dem te du forcé, buñ la forcé du lenn, dañ la wax ne am lii gisuloo ko, mun ngaa dajeeg moom, gisuloo ko, mun ngaa dajeeg moom, mais dee gisuloo ko, mun ngaa dajeeg moom. Moo tax ihtirazaat yoo man yaa ngi koy def pour mucc dee. Virus bi delloo nañu ci anam yu mel noona. Wa kadalika tëj na gémmiñu képp ku doon yuuxu, képp ku doon wax ne jox nañ ma xam-xamu nangam, man dem naa nangam, man naa sangam, def naa nangam, tëj na sa gémmiñ lépp, amul lenn, ñëpp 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 a waaru. Kon mbir mu mel nii bu amee, ki ànd ak xelam day bàyyi xel ci ki nga xam ne bi kulli shay'in alim, kookoy tabaraka wa taala. Juróom-benneel bi, tëj na palaasu caaxaanukaay yi, tëj na lépp, palaasu feccukaay yi, palaasu naanukaayu sàngara yi, palaasu kartukaay yi, palaasu bépp palaas boo xam ne palaasu mbon la, tëj na ko. Ni mu tëjee jàkka ja noonu la ko tëjee, xalaas. Te néewal na yëngatug yàqkat yi, lépp néewal na seen yëngatu. Ñi doon dem di yàq ak yi, ñi doon dem di nangam ak moo xam day agressé, moo xam day sàcc, moo xam day jaay boppam, moo xam déggatoo ci dara. Kii day jaay boppam, kii góor jigéen la, kii agresseur la, kii sàcc la, kii tafukat la. Kullu hada mutawaqif. Loolu yëpp boo ko seetee wàññeeku na lool bu taxawul, ndaxte nit ñi ci oto yi du ñu sësoo, du ñu njëkkalante, Kon nooy tafoo nit, nooy tafoo nit? Ku ne mu ngi daw keneen, defal masque, bu ko jege 1 mètre, lu mu gën a kii na nekk seen diggante. Loolu ku génn ne damay jaay sama bopp, ku lay jënd? Kenn du la jënd, kenn du la, kan moo lay jënd? Hakaza. Kon borom xel day dal di xelaat, Yàlla lu mu def am na hikma. Kon virus bi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, am na leçon yu bari yoo xam ne mu ngi ci biir. Juróom-ñaareel bi, moom ci boppam taxawal na économie bu nekkul 100% yi, mais wàññi na ko. Ñaata ñoo doon liggéey, liggéeyatuñu? Moo xam da ngay jaay, moo xam mécanicien nga, menuisier nga, da ngay xëy pour def nangam, da ngay dem fii def la, moo xam ca marché ba nga jëm wala foo mun a jëm, sibhu mutawaqif. Boo seetee loolu yëpp mu ngi mel ni lu taxaw. Borom baa ñuy woon ndeke yaakaaroon nañ ne dund bi ci loolu la aju, déedéet. Alxayaatu bi yadillah, al arzaqu bi yadillah, wa kazalika an najaatu bi yadillah. Bu ñu fàtte ne wërsëg yi ci loxo Yàlla la ne, dund bi ci loxo Yàlla la ne. Loolu kenn bu ko fàtte, mucc raw it ci loxo Yàlla la ne. Kon yooyu yëpp nit ki da ciy dal di bàyyi xel, seet seetantal. Naka noonu wàññi na lool déplacement yi, wàññi na lool déplacement yi. Ni déplacement yi wàññeekoo, noonu la problème bi ñu doon am ci jaww ji wàññeekoo. Hakaza talawusul bii fu ñu toll, réew yaa ngi génnee xaalis def nangam ak nangam. Boo waxee ñu ne léegi kat fi nga xam ne foofu la ñuy dund am nay jafe-jafe ngir nooy yi, ngir def nangam ak nangam. Virus bi ñëw mu ne avion yi nañ taxaw. Kon kérosène bi ñu doon sànneeg anam nangam nangam, loolu arrêté na. Virus bi ñëw mu ne almunawasatil askariya, mu ne léeg-léeg test yi ñu doon def ci wàllum armée, ci xeexukaay yi, ci bomb yi, ci nangam, mu ne arrêté leen. Loolu itam dal di arrêté. Déplacement yi, oto yi saxar, anam yooyu yëpp dal di wàññeeku. Kon noyyi bi nekk noyyi boo xam ne macha Allah, kenn mosu doon xalaat jàpp ne loolu naka laay mel ak naka laay demee. Tey boo reeree, bu la neexee nga nelew, boo moytu sax biddanti, doo dégg moto, doo dégg oto, doo dégg dara. Kulla shay takunu haadi an, nga yaakaar ne yaa ngi ca biir àll ba. Ñi dundee fii ñaata presque léegi un mois bu teg déggoo riiru avion, seenuloo avion, maa fi shay, lépp ne na kakk. Walakin ma zilna naakul wa nashrab wa namsi wa naati. Idan alhayat laysa manutan ala hadihi al ashya. Waaye ba léegi fi ñu toll ñu ngi lekk di naan di am jàmm, di génn di dox suñu soxla yu ndaw di dellu si waat. Kon dund bi ajuwuloon ci loolu. Alhayaatu bi yadillah, dund bi ci loxo borom bi subhanahu wa taala la ne. Juróom benneel bi, jamu afradil usra fi makanin wahid. Virus bi li ñu soxla woon te mënuñu koo am def na ko, dajale njaboot gi. Suñu maam yi dañ doon dajale njaboot yi, dajale njaboot bi, yaay ak baay ak doom ak goroog bàjjen ak lépp dal di daje, lekkandoo, waxtaan, gisee, def lépp, ñu dal di daje di jàkkaarloo. Loolu amuñu ko woon. Virus bi ñëw na, forcé nañu ba loolu am nañu. Ñu gis jeexitu diine. Ñi amul diine mu ngi mel ni ñu ngi ci safara. Boo demee seen kër yi tas na, dóoranteeg, xaañanteeg, reyanteeg, def lu ne rek da ngeen ko fa dégg. Mais ñi nga xam ne yaisuuna fi diin, ñu ngi ci aljanna, ñu ngi dajeeg seen doom yi di jàngalante, di kafante, di bokk julli, bokk toogandoo, di waxtaan, di ñemewante, di xamante. Macha Allah, hada huwa atharu diin. Loolu mooy jaamu Yàlla. Lan moo ko def? Virus bi moo ko wone. Fukkeel bi, yeena xol yi doon nelew, xol yi deewoon, xol yi soxoroon, xol yi nga xam ne ñu ngi doon dajale rek di rënk.
Moo xam dajale la bu jaar yoon, moo xam dañ laa dénkoon kees nga sàkkal ko pexe. Ñépp génnee nañu la nekkoon ci seen poos yi. Waxe ñu ne dañuy yërëm miskin yi. Xanaa tey nga yërëm miskin? Dañu yërëm miskin yi. Ku nekk génnee, man dinaa génnee lii, kii génnee laa, kii génnee matériel, kii génnee xaalis, kii, kii, kii. Koo gis rek mu ngi jéem a def benn action boo xam ne day war a jëriñ. Kon xol bi la dundalaat virus corona, xol boobu la dundalaat. Nga xool jàpp ni nga xam ne noonu lay demee. Kon yii yëpp ay mbir la yoo xam ne jullit bi moom da ciy bàyyi xel. Fukkeel beeg benn, li ñu waroon a yittewoo te ñu sàgganee ko mooy lan? Mooy set. Da nga waroon a set. Occupation illégale, daje bu amul njariñ, occupation illégale. Nga ñëw toog ci mbedd rek, tilimal mbedd mi, tànqal nit ñi, tere leen lu ne rek, loolu du am. Foo ne rek ñu soppi ko def ko marché. Koo gis rek mu ngi tilim, xamoon mbir yi nu mu mel. Mais virus ñëw ne la alerte, du noonu. Fexeel sa yére yi nañu set, fexeel sa loxo yi nañu set. Balaa ngay génn raxasul, boo dellu si waatee raxasul, balaa ngay lekk raxasul, boo lekkee raxasul, balaa ngay yekk raxasal. Da nga def lii, na nga def laa. Masque bi benn yoon nga ko war a sol, fexeel mu laab, fexeel góorgóorlu ci saabu, fexeel, fexeel. Ñii di jënd saabu, ñii di jënd ay vaisselle, ñii di indi ay paan, ñii di defar ay raxasukaay, ñii di defar ay masque, hakaza. Mais mbokk jullit yi, lii yépp boo ko seetee, ñett nga ciy seppi nga xam ne loolu àndul ak diine. Ñett yooyu boo ko seppee rek, li ci des yépp Yàlla jàngaloon nañu ko, yonent bi jàngaloon nañu ko. Kon ñun suñ ko defoon raw, suñ ko defoon rek raw. Ñett yi nga xam ne virus bi indi na ko te diine giseewu ko noonu, mooy tëj jaamukaay Yàlla yi, moom giseewu ko noonu. Tere nit ñi tukki, diine giseewu ko woon noonu. Daaneel économie, diine gisewu ko woon noonu. Mais bu dul ñett yi, li ci des yëpp diine santoon nañu ko. Kon képp ku doon ab jullit, yow amoo problème, amoo problème ci anam yu mel noonu. Parce que da ngay gis ne lii laa bëggoon a dund, nii laa bëggoon a mel, lii laa doon wax, awma ci yoon. Tabaraka wa taala wàccee benn mbir mu nekk xikma, i'tabiru ya ulil albab. Kon nañu jël yii ñu bàyyi ci xel, ñu gën a góorgóorluwaat, gën a taxawaat, gën a ñaanaat borom bi subhanahu wa taala, gën a tënkuwaat ci ndigal yi. Loolu suñ ko defee rek, borom bi subhanahu wa taala dinañu sàmm, aar ñu. Ñu ngi koy ñaan, yal nañu sàmm, aar ñu. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna na'udhu bika min albarasi waljununi waljuzami wa min sayyi al asqam. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa sallama taslima.